Leen ak jàmm seen chaîne bi di SMS 221 TV. Kii di Khadim Bamba Diop di ak chroniqueur bu kenn doot présenté ci réew mi di Sénégal, ginnaaw ba son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye sampale ñaari jabaram yii di Absa Faye ak kii di Marie Khone Faye akub fondation bu mu daal di dippee Sénégal solidaire, kii di Khadim Bamba Diop yëkkati na ay ŋàññ daal di koy jëmale si li ni mel. Kii di Khadim Bamba Diop ne bu ko nit fekkoon ci ay nelaw xaaji guddi daal di ko yee, daal di koy wax que ne son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye mi nga xam ne ginnaaw ba mu nekkee woon ci opposition bi da doon ŋàññ bu baax a baax président Macky Sall, ginnaaw ba kookee jëlee woon dogal daal di fiy sampal Marème Faye Sall akub fondation, ne kookee buñ ko yeewoon ci xaaju guddi daal di wax que ne moom moo fi daal di sampal ay jabaram beneen fondation, ne noonoo du ko mën a daal di gëm. Nee nag lu leer ba am moom mooy que ne fondation yi nga xam ne moom lañ fiy daal di sampal première dame yi ci réewu Sénégal, ne teguñ ko ci dëgg, waaye tamit teguñ ko ci yoon, ndax ne bépp gouvernement bu mës a daal di jaar ci réewu Sénégal am nga ay ministères yoo xam ne ñoo fa daal di tabb, dañuy mën a daal di dimbale ñoo xam ne ay sénégalais lañ te seen loxo jotuñu seen ginnaaw, te li ni mel ñu daal di koy dippee action sociale. Nee nag ci gouvernement bu bees bi nga xam ne moom la son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di tabb, boo demee ci ñaari ministère da nga daal di fekk ñu daal di samp loolee ci seen biir. Ne bu si daal di jiitu moom mooy ministère de la santé bi nga xam ne kii di Ibrahima Sy moom moo koy daal di jiite. Ne kii di Ibrahima Sy, boo demee ci ministère am, ne am na benn fonds bu ñu koy daal di jébbal ngir mu ciy daal di dimbale sénégalais yoo xam ne seen loxo jotuñu seen ginnaaw. Waaye tamit ne boo demee ci ministère de la famille bi nga xam ne Maïmouna Ndour lañ ko daal di jébbal, ne foofee tamit am na benn fonds boo xam ne dañ ko daal di jagleel sénégalais yoo xam ne seen loxo jotul seen ginnaaw. Donc ne fondation boobee nga xam ne moom la son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di jël daal di koy sampal ñaari jabaram yi, ne bu amuloon ci réewu Sénégal sax sénégalais yi duñ ko daal di yëg. Donc ne li ni mel du obligation. Ne tamit sëgëm son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ginnaaw ba mu nekkee woon ci opposition bi da doon xeex ngir fondation ñu bañ koo daal di samp ci réewu Sénégal, ne moom bañ ko tabbee war woon a xalaat benn yoon daal di fi tabb akub fondation bu muy jël daal di koy jagleel ñaari jabaram yi. Ginnaaw li ni mel, kii di Toussaint Manga di actuel directeur général bu LONASE daal dina am akub jàppante bu daal di jaar ci diggante moom ak kii di Alioune Ndoye mi nga xam ne ancien ministre de la pêche la ci régime président Macky Sall, waaye tamit daal di nekk actuel maire ci quartier bi ñu dippee Dakar Plateau. Si li ni mel nag, buñ sukkandikoo ci kii di Alioune Ndoye, moom ne moom moo jël akub plainte daal di koy teg ci ndodd kii di Toussaint Manga, ndax ne kii di Toussaint Manga moom moo ko daal di sosal ci benn réseau social am. Ne kii di Toussaint Manga dafa daal di amal aku publication si bi nga xam ne da ko cee daal di sosal moom mii di Alioune Ndoye, daal di wax que ne ginnaaw bañ ko tabbee mu daal di nekk maire, dafa daal di amal liñ dippee détournement de deniers publics. Nee nag li ni mel moom moo sabab mu daal di porter plainte kii di Toussaint Manga ngir mu daal di leeral fan la amalee akub détournement de deniers publics. Waaye tamit ne ba tey kookee di Toussaint Manga amalaatoon na beneen publication daal di wax que ne moom mii di Alioune Ndoye akub doomam bu jigéen daa daal di gagné ay milliards ci marché yi nga xam ne waa LONASE ñoom ñoo ko doon jébbale ci réewu Sénégal. Nee nag moom sëgëm ay doomi jigéen yu dul jeex la daal di am, ne kii di Toussaint Manga na daal di génn daal di koy wax kan ci doomu jigéen ñi moom moo ci daal di gagné lu tolloog 1 milliard ci marché boo xam ne moom moo ko daal di piloté, moom mi nga xam ne moom mooy directeur général bu LONASE. Nee nag li ni mel moom moo sabab mu daal di jël aku plainte daal di koy teg ci ndoddu kii di Toussaint Manga, di ko toppee li ñu dippee diffamation ak diffusion de fausses nouvelles. Ci mbir moomee lu ci mot a daal di jàpp rek moom mooy que ne démb lañ daan amal procès bi, te ba ñuy amal procès bi kii di Alioune Ndoye ñëwoon na daal di koy teewee moom ak ay avocat ba taxaw ci baar bi daal di plaider. Waaye nag kii di Toussaint Manga moom jotut woon a amal déplacement bi ndax ay avocat rek la yónni woon. Si li ni mel nag, juge bi nga xam ne moom mooy àtte mbir mi daal dina koy dàqandi ba le 10 mai 2026 bu ñu daal di jëm. Ginnaaw li ni mel, kii di Cheikh Omar Anne di ancien ministre de la République ci régime président Macky Sall yëkkati na ay kàddu daal di xamal sénégalais yi que ne waa parti bii di Pastef ñoo ngi seen fin de règne, waaye lu ñàkk expérience moom moo sabab xamuñ li ni mel. Ci coow loolee, buñ sukkandikoo ci kii di Cheikh Omar Anne ne ñaar ñi nga xam ne ñoom lañ daal di tabb ci boppu réew mi, ñàkk expérience moom moo sabab sénégalais yi wóolu leen.
Taamu leen ci politiciens yi fi daal di nekk yépp, daal di leen di teg ci bopp réew mi, ñooñu daal di fàtte tolof tolof yu askan wi di daal di dund ba noppi di fi amal ay querelle politique, di jéem a préparer atum 2029, te ne ñoo ngi ci atum 2026, te ñooñee andiwuñ benn solution jëmale ko ci askan wi. Nee nag li ni mel rek day daal di tekk ne lu ëpp ci Sénégalais yi génn nañ ci waa parti bi di Pastef, génn nañ ci son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre am bii di Ousmane Sonko. Nee nag politicien bu muus bu nekk daal dinay xam que ne am expérience li ni mel dalay daal di jëriñ ci sa carrière politique, te ne loolee moom moo sababoon kii di Abdoulaye Wade, ginnaaw ba mu nekkee woon ci opposition bi benn année, mu duggoon ci parti au pouvoir, daal di fay amal ay ñàngat, daal di fay jël ay poste, daal di am expérience. Ne ginnaaw li ni mel lay soog a daal di génn ci régime Abdou Diouf bi. Nee nag sëgëm ñi nga xam ne ñoom lañ daal di dénk réew mi xamuñ fu ñuy teg seen tànk ndax amuñ benn expérience. Ne li ni mel moom moo sabab actuellement Sénégalais yi di dund lu méttee métti, te ne li ni mel nag na ci Sénégalais yi daal di jàngee, daal di xam que ne ku amul expérience ci dara kenn waru koo jël daal di koy jébbal sa réew. Ginnaaw li ni mel, kii di Moussa Bocar Thiam, di ancien ministre ci régime président Macky Sall, ci luñ koy toppee akub détournement de deniers publics bu daal di toll ci 2 milliards de francs CFA, donte kookee actuellement nekkul ci réewu Sénégal, waaye nag li ni mel teewul ñuy tàmbale di amal procès ci biir haute cour de justice. Kookee di Moussa Bocar Thiam, démb lañ tàmbale di amal procès ci biir haute cour de justice, te ci li ni mel daal dinañ ciy convoqué ñaari responsable en guise de témoin, daal di koy jëmale ci jëmm kookee di Moussa Bocar Thiam, ci luñ ko daal di tiiñal ci akub coow loo xam ne da koo fee daal di amaloon, te mu daal di nekk benn parc boo xam ne da ko waroon a daal di tabax, te si li ni mel ñu daal di njortu que ne da cee détourné ci lu tolloog 2 milliards de francs CFA, te xaalis boo xam ne Sénégalais yépp ñoom ñoo ko daal di bokk. Si coow loolee lu mot a daal di jàpp rek moom mooy que ne kii di Moussa Bocar Thiam, lu sabab demul daal di uyu ji personnellement ci haute cour de justice moom mooy que ne actuellement nekkul ci réewu Sénégal, waaye moo ngi ci réewu Qatar, ndax foofu la daal di dem di fa liggéeyee ginnaaw ba président Macky Sall ñàkkee woon bopp réew mi. Te buñ sukkandikoo ci kii di Moussa Bocar Thiam, ne foofu actuellement xeex moo fa daal di am, te muy xeex bi nga xam ne moom mooy jaar ci diggante Iran ak Israël, te ne li ni mel moom moo sabab réew yooyu yëpp kenn mënu faa jëlee avion ne da ngay daal di déplacé wu dem ci beneen coin ci àdduna bi. Ne li ni mel nag moom moo sabab mënut a daal di déplacé wu daal di ñëw daal di uyu ci convocation bi nga xam ne moom lañ amal daal di koy jëmale ci jëmmam.